Ndax Cheikh Awa Balla moo nett sama sëñ bi ci làmmiñam ne ma bi nga xamee sëñ Cheikh Ibra bis ba muy jëloo jabe di wut di seet sëriñ bi, def listixaar di ko seet si. Mais ma moog beneen morom xaritam ñoo jëlandoo. Kii ne ko day dem gànnaar, mu ne ko man tegtal ñu ma soob sëriñ moom lay wër. Am dikkee mbir ne sil di ko tur sëñ Bamba sil fa la njëkk a nekk. Ba am fab diir yaa def sëñ Adama Cheikh Adama gi boobu moom mi ngi jàng sëñ bi mu àggal ba ñibbi. Sëñ bi jóge fii ci Mbàkke Bawol moom Seexul Xadim di dem daal di fa jënd ay téere ba yenn seen dëkk. Boobu nii naar yi def lay def dëkk mu dem ci jàkkee rek lay dal. Lu laajte ba ñu tudd tur dëkk mu ne moom fii am na dongo bu doon jàng fi man noonu fi la dëkk. Ñu ne ko nu mu tudd Adama, mu ne Adama gi, ñu ne ko mi ngi fi de. Ñu dem woo ko. Sëñ Adama, Cheikh Adama dikk nuyoo ak moom ba ko yóbbu ci kër gi, mu ne ko baax damaa yàkkamte damay dem. Mu dem def ay teraangam andi. Ba mu gont sëñ bi ne ko dama jëm Ndar dafa jënd ay téere, ma bëggoon nag bu fekkee mën nga ànd ak man, ndax bu ma jënd téere nga yonul ma ko ba ñëw dana baax. Mu ne ko bisimilah, dem ci kër gi fa ñu ne ko foo jëm, mu ne dama ànd ak sëñ bi dama daa ba dama ko gunge. Ñu ne ko ah moom kay neel damay taxawaay waaye sëriñ bi tukkulóor bi wëndeelu rek. Mu ne yee kii de li ma xam ci moom mënu ma sant dara ak li ma jàngal ma di ko gàntu. Ma ànd ak moom bañ dem Ndar, mu jënd téere yi ba noppi mu yenu ko bañ dikk Mbàkke Kajoor, yendu fa ba guddi bañ julli gee. Sëñ Adama dikk ne ko man ko dama bëggoon yeewi ko. Sëñ Tuubaa ne ko tee nga nekk rek ban àgg Mbàkke Bawol, ban àggee nga yeewi ko. Mu ne ko ah man koy Mbàkke dimbali ma rek, ndax lii ma def sax dama tas samay bokk waaye kon du ma ko def. Sëñ bi ne ko wax nga dëgg, daal kon tàllal say loxo ñu ñaan la, mu tàllal mu ñaan ko ne ko ba nga dem rek sa mbir jub na. Cheikh Adama liggéeyal na ko loolu, mu ne ko sëñ Tuubaa muñ na ko loolu dafi gan dañ ko daal jéggaane waaye indi naa ko te dootu dem. Waaye taxul mu xam lu mu doon, mu daal dem tëdd. Naka mu tëdd ci guddi jëli bi dëkkal ko mu daal di yooxu, daal di fel buntu ba di yooxu wuti seen dëkk ba agsi. Ñu ne ko waxoon nañ la ko dox kat bu yóbbul andi. Fi ñu dégg ko mën faju def ñu ko fa yóbbu di faj faj mënuñ ci dara ba ci diwén sa. Cheikh Adama ne leen yóbbu leen ma sama sëriñ ba li ci man moom rek ci man dara. Ñu indi ko sëñ Tuubaa wax ko ko ne ko fu ne yóbbu nañ ko. Sëñ bi muuñ leen loolu li ngeen koy faj lu ko doonul, dama jëfee ci moom loo xam ne rek sart yañ ma ci waxoon daa mutul moo waral loolu te ma xel ci jëf ji waaye du dara. Daal di koy ñaanal ba jëli bi giif. Mu ne ko nag da ngay dem wuti 300 dërëmi ngor jox ma ko, ndax lii ma la jox li ma def ci yow dañ ma ne woon bul ko jox kenn ku la liggéeyal ba ku dul ku la liggéeyal ba nga gërëm ko wala mu jox la ba nga gërëm ko. Loolu moo tax lii la ci fekk fekk la ci. Cheikh Adama daal dem Ndar. Am demee Ndar boo nii Ndakaaru xewe boo Ndar la xewe di seet na liggéey ko seet ay pexe yu mu amee loolu la waxtu yee la daje tubaab yi foofu Samba Lawbe Fall def ko fa résidence surveillée téye ko fa. Maanaam saa bu xëyee day dem bureau ba présenté bu ngoonee mu def ko. Muy wër nag ay sëriñ yu ko ñaanal jaraaf yu àndal ak dag yi ñu ci dëkk bi wëndeelu. Ba am ko dem ca marché Ndar ba fekk fa Cheikh Ibra fekk fa Cheikh Adama gi muy waxi kéemtaan, ndax boobu léeg-léeg mu daje nii ne ko yow nangam weer la des wala nangam fan la des wala nangam la nga bëgg wala mu ne malaayika yaa ngi wax loolu nag ay kéemaan la di ko wax nit ñi wër ko. Mu dikk ne Samba Lawbe ah man gis naa fi koo xam ne yaakaar naa bu la ñaanaloon te xol nga seetlu xolam bu la ñaanal sa digg tubaab bi dana lijjanti ko. Ñu daal nañ ko wooyee. Ñu daal di woo Cheikh Adama dikk mu ne ko man de tubaab yi dama Samba Lawbe Fall ne ko dama tubaab yi dama téye fii te sañu maa bañ te moom la ñu defoon Samba yaay sama mbokk ba daa mujj ñeeñi xaru daanu ci duy tubéyam ay doj ba mu fees mu daanu ci dex gi ba ci la faatoo te man bëgguma xaru. Mu ne ko loo bëgg nag? Mu ne ko ah man kay ñibbi ci Kajoor ci jàmm rek laa bëgg ak falu bu ma ko mënee bu ma ko mënta amit ma ñibbi ci jàmm. Cheikh Adama ne ko ba ma joxe 300 de yow ngordu da nga ñibbi da nga moom Kajoor. Mu ne ko ah man de xaalis amu ko waaye sama sàllu bopp wi de bu la ko jaralee mën naa la ko jox muy fasu boppam. Cheikh Adama ne ko xaaral ma laaj Yàlla daan tekk ba yàgg mu ne ko suñu borom nangu na. Mu ne ko kon nañ ko wutal néeg bu mu dugg xalwa fi muy defee ñaan ko. Mu ne ko man li may def noppi na, noppi na ba noppi. Ñu tuuti 2 heures jot ñu daal yebal ñaari alkaati ñu jël si ko ñu woo si ko. Ñëpp na xam naa dañ koy rey wala ñu di ko sànq.
Ne ko mu àgg borom Ndar daal di ko ne léegi dañ topp nañ la, xam nañ ko am fulla nga, ko am fayda, te Kajoor dañoo bëgg façon ay dootu fi jox, ñu bëgg nag ñu def la dameel, waaye nag doo daane, doo jàpp jaam. Di andi ndékki boobu, ndékki cere la ñuy def. Ñu ci baati dab yi, man sëñ bi ne nañ dem ci néeg boobu foofu ci buntu kër boobu ca daara ji, nañ fa ko ñu wax Ibra Fall. Ñu daal di ko Ibra Fall, mu ne Mbàkke, ñu ne Mbàkke luy Mbàkke, mu daal di ko ne ko mu jub sëñ bi fekk ñu sukk. Sëñ bi ne ko bisimilah, mu ne ko bokk yow, bokk yàlla, bokk yàlla sax mu gën a di dellu gannaaw ba génn kër gi. Foofu la tàmbali yéeme ñëpp. Boobee la diggam ak sëñ Ibra Faati tàmbali wala ndax ba xam nga gan day seetloo ko déglu. Bu déglu mag ñi waxtaan ci ku ne ba ak si borom daaru. Ñu ne moom day du teg kenn dara, du laaj kenn dara, du sant dara, te du jañ du ñoddi, day def jàgg rek. Seex bi naa kooku de mat naa ragal, ndax kooku day mat naa ragal, yaa kooku de mbirum Sëñ Tuubaa sorewul di déglu. Loolee fa la seen couleur tàmbalee ci am na ci yoo xam ne moom itam neexut a wax ndax baatin la. Ba si kenn ku ne ci àdduna yaari Ibra Sëñ Tuubaa yi rek lañ daa wax, sëñ Ibra Faati, Cheikh Ibra Fall. Te Cheikh Ibra fa mu teg sëñ Ibra Faati kenn mënu ko wax, ndax am na yoon noo xam ne Cheikh Ba ne tamit na sëñ bi dafa siyaare njaareem ba yeewi ko, ba ko sëñ Tuubaa yeewi ba na ko jaar, na nga jaar ci Ibra Fall nuyu ko. Ba sëñ Ibra Faati agsee ñu jéglu ko, Cheikh bi de nañ maab sàkket yëpp mu daanu, ndax teen dañ ko bàddil, kon nag bu mu jaar ci bunt, ñu maab sàkket yi mu tëdd. Ba mu agsee ba mu sukk nuyoo moom ba àggal ba dalal ko, ne ko sëñ bi dallu tuuti ba bi ñu añee ba mu mel lu xaw a far bët, mu yónnee fa ñu ne ko sëñ bi daa mel lu xaw a, waaye Cheikh bi dina kër gépp nag ñëpp nelaw. Loolu dégg naa Pathé Dieng bi di ko ne borom doon ne am na ma ponkal ma daal dikk ci digg naaj rek jaaxaan di def xëre xëre nee daal rek moo yee borom dooru. Positif boobee mooy law ba sama digg ak sama waa ji sës mii. Waaw, gis nga li ma nettali ci baayam fii démb ci diggam ak Cheikh Awa Balla. Ah, ba baax a baax. Mu daa ñëw fi sëñ bi lu bari, fekk na ma Bambey, fekk ma Daaru ma, fekk ma fu ne ak Cilmaxa. Cilmaxa laa ko njëkk a gis, boobu maa nga xam naa mu ne ca marché ba, fa laa ko njëkk a gis. Ginnaaw fekk na ma fu ne fi sëñ bi. Wala woo nag mooy dox ba fi mu ne, ndax sëñ Tuubaa ñu ko seq ñëpp. Li ñu gën a mooy di dañoo bokk bëgg te wóolante. Loolu la mag ñi rawee. Kenn ku ne da ngaa jàpp ne yow rek la fi sëñ bi nekkal, jàpp ne sa morom moo la raw ci sëñ bi, nga di ko ngay dabbu sëñ bi ci moom, muy dabbu sëñ bi ci yow. Loolu nag moom lañ ñu rawee. Loolu nag moo mat a delloosi. Ay nit buñ bokkee bëgg, bokk nañ ko wute, bokk fuñ ko wute, dañuy bokk xol te yéene jàmm te wóolante. Bu ko defee rek li fi nekkoon dara du yàqu, te dara du yàqu sax, waaye kenn ku ne fa nga taxaw rek na nga fas yéene la nga fa doon ak lañ la fa doon la nga mat ko sëkk. Ndax loolu rek mooy yoon wi. Dundal yoon wi amul njëriñ, bokk ñuy dundal yoon wi moo am njëriñ. Kon nag nañ fas yéene bokk ñuy dundal yoon wi te bañ a bokk ñuy dundal yoon wi. Ñuy dundal yoon wi nag mooy li mag ñeen tëraloon, kenn bañ ko wàcce rek. Gone yaa ngi dama leen di faral di wax ne man ci sama bopp laa ko tàmbalee ak kenn ku mu doon. Loo wuuteeg mag ña, boo jëkkee bu guddi nga taaraat sa bopp yow képp sa keganaay. Loo wuuteeg mag ña dana wóor na yaa féetewoo njuumte waaye mag ñi juumuñu woon. Bu dee ca diine ja, bu dee ca taalibe ga, bu dee ca ngor ga, bu dee ca jom ja, bu dee ca maandu ga, lu mu doon rek loo ci wuuteeg ñoom dana wóor na yaa féetewoo njuumte waaye ñoom juumuñu woon. Kon nag seen tànk yooyu nañ seen coow rek te xam ne adduna moom nii rek la mas di mel, mos a baax te du baax. Seexul Xadiim mu tedd am na ko mas wax ne ko ba adduna yi baax, sëñ bi ne ko ëllëg na ko adduna kañ la mas a baax ba ñuy rey yonent yi? Mu ne ko adel, mu ne ko boobaak léegi ne mosu fee baax te dootu baax mukk. Ñi bëgg a baax rek ñooy baax. Suñu borom yebal na 313 yonent, jox leen i téere, yónni leen ci xeet, yónni leen ci réew, yónni leen ci askan, ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu wàcce ci moom téere bi nga xam ne moo ëmb téere yëpp, te beneen téere bi dëgg dootu wàcc mukk bu jóge ci suñu borom. Wax ci li mu bëgg, wax ci li muy def, wax ci li muy dogal, wax ci li muy santaane ak li muy tere. Lépp mu teqantal ko hadiis Yonent bi te leeral ko. Waaye taxul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a jubal ñëpp. Ñi am tawfeex jub rek la mën a jubal. Am na ko xam Yonent bi dafa dëkkoon ci ko ñaan ndax bëgg mu ci mu tëgg. Ba suñu borom ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadin. Suñu borom ne ko du jéeg yow koo sopp rek mën ko jubal, man Yàlla may jubal ki ma sopp te maa xam ki jub. Kon nag Yàlla na Yàlla jubal, man yahdihillaahu fa huwal muhtadi. Loole nag moo fi ne ba tey. Ñi bëgg lu baax te di ko sàkku rek ñoo koy am. Waaye ñëpp duñ bokk baax mukk, ñëpp duñ bokk am lu baax mukk it.
Ñu koy sàkku rek. Kon nag yàlla na Yàlla boole ci ña koy sàkku te am tawfeex am ko ci daraja Sëñ Tuubaa. Allahumma amin.